41 minutes, ñuy ànd ak yéen ci seen matinale Evenprod Média. Ñu tàmbali ak yéen 7 heures ba mu jotee ba léegi, ñuy ànd ak yéen tey ji suñuy gan Oustaz Mbacké Sylla mi ngi noonu di dem ndax urgence bu nga xamante ni daf ko fi dab, waaye jàmm la rek, ñuy rassurer ñëpp. Waaye dañuy wéyal waxtaan wi comme ni ñu ko annoncé woon ak sunu gan muy imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Tey nag mooy première fois fii ci Evenprod Média, ñuy am mbégte di la dalal, imam.
Macha Allah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, ñu ngi leen di fay, di leen ziara. Di nuyu ñi ci plateau bi yëpp. Sama jigéen jële muy soxna Lalla. Ñu xamante ca Sénégal 7, si vous me le permettez. Ak Serigne Cheikh. Mu may présenté boppam, ma ne ko waaye écran yi moom ku ci yàgg, danañ la miin. Ci jëmm boo waxee tamit danañ la xam. Di nuyu sa Ibrahim. Du lay nuyu yow mi nga xamante ni yaa waral jotaay bi.
Jërëjëf.
Ci ba nga jokkoo ak ñun, ñu rafetlu ko. Di rafetlu daara ji, ñu ngi fii soog a ñëw nag.
Dëgg la.
Macha Allah, yal na Yàlla gën a yokk.
Amiin, amiin.
Gën a barkeel.
Amiin.
Bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu. Di nuyu téléspectateurs yi, ñi nekk ci diaspora bi ak ñi koy suivre fii ci réew mi. Di leen faral di ñaan li ñuy ñaane ci yenn plateau yi rek, ñuy partager, di liker, di abonné.
Di abonné.
Parce que da leen di jural loo xamante ni ëllëg day développer réew mi.
Dëgg la.
Ci emploi yi ngeen fiy jël ak yooyu.
Dëgg la.
Pour bañ a guddal. Bi ixtisaar, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Am na solo. Ñu ngi lay dalal ñu itam Evenprod Média, di kontaan bu baax ci teew bi nga fi teew tey. Soxna Lalla Rasoul tamit mi ngi ci plateau bi. Ñu ngi lay nuyu, Lalla.
Chérif, maa ngi lay fay, di nuyu Pape Cheikh, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy sëñ Ibrahima, di ko ziar bu baax a baax, ak aussi imam Khalifa. Di ko nuyu, di ko fay bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di ko dalal ci kër gi, di ko wax kër gi seen kër la. Képp kuy sénégalais rek, yaakaar naa Evenprod Média sa kër la, ñu nañ la fi, dinañ la fi xaar bu baax a baax. Di am toujours un réel plaisir, Chérif, di ñëw ci la meilleure matinale, noonu laa ko mën a waxee, du lundi au vendredi, ñu gunge askan wi ci li nga xamante ne moom mooy li gën a fës ci actualité bi, waaye aussi présenter leen ay rubriques yu mën yu ama am solo.
Jërëjëf. 8h48 minutes, 43 minutes 44 maintenant. Pape Cheikh, ñu fàttali ni tey ji càmbar sànq tàmbali nga ko sax ci wàllu alxuraan. Xam naa ni am nga ci ay éléments, bu fekkente ni mën nañ ci dem, sinon tamit ñu xaar ba ci kanam.
Waaw, mën nañ xaar ba ci kanam pour.
Parce que naanu ko café ah yow.
Ouais, mais bon, daanaka Oustaz Mbacké Sylla moom def na càmbar bi tey.
Dëgg la.
Wax na si lu am am solo. Comme ni nga ko waxee, il m'a marché sur la langue. Ci kaay bari, mais mën nañ ci ñëwaat. Surtout que imam Khalifa mu ngi fi.
Dëgg la.
Waaw, tey càmbar bu riche lay doon parce que dama am ñu ma si jàppale.
Dëgg la. Soxna Lalla, est-ce que mën nañu xam ci wàllu fait d'actualité, le brief politique, lan lañu mën a jàpp tey? Conférence de presse tey ji am na bu Thierno Alassane Sall di wax ci coowal ASER ñi ngi ci doon wax sànq. Pape, lan lañu mën a jàpp?
Effectivement Chérif, peut-être que fii ak 16 heures dinañu xam exactement conférence de presse bi ban heure lay commencer. Donc ci information, wax nañu ne Thierno Alassane Sall dafa bindoon autorité espagnole yi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo sekkoon dossier bi. Donc am na lu bees loo xamante ne tontu nañ ko, ndaxte dafa bindoon bataaxal. Ginnaaw bataaxal bi aussi, moom demoon na fi nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Espagne, am ay leeral yoo xamante ne peut-être doon na ko sàkku. Donc jamono ji ñuy wax ak yéen, moom Thierno Alassane Sall wax na ne am na lu bees, maanaam tontu nañ ko ci li nga xam ne moom mooy laaj yi. Ba tax na dina ñëw dëgtal ko askan wi, ñu mën a xam exactement dossier ASER bi fan la mujjee. Donc du ma ci yam, parce que démb gis nañ ko mel ni Bachir Fofana am na livre boo xam ne doon na ko publier démb. Mu bindoon ko, mu mel ni coowal ASER, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yàgg pointe du doigt, ñi ngi wëyal li nga xamante ne moom mooy pression bi ngir permettre ñu xam exactement mbirum 37 milliards yooyu fan la jaar, ak contrat marché bi, ak lépp loo xam ne moom moo ci tukkee. Alors su ma jógee ci loolu, damay ñëw ci réaménagement bi nga xam ne am na au sein de la coalition Diomaye Président, ndaxte démb ki nga xam ne moom mooy le président de la République par décret nommé na ki nga xamante ne moom mooy monsieur Alain, daal di koy def ministre auprès de kii di yor agenda national transformation 2050. Donc mun nañu wax ne bu weesoo Nomination boobu amaat na cinq superviseurs yoo xamante ne tabaat nañ leen ginnaaw madame Aminata Touré mi nga xam ne moom moo ko jiite, ndaxte bu yàggul dara gis nañ ay rumeurs yu bëri yu doon circuler par rapport ak problème groupe WhatsApp, réaménagement, est-ce que dañoo retirer diw, dañoo bàyyi diw. Xëy na peut-être ci siège boobu moo tax di coalition Diomaye Président di def seen réaménagement, mais di gën a repositionné wu par rapport ak échéance yi nga xam ne moom la ñu jëm. Donc gis nañ ni xaw nañu occuper toile bi par rapport ak seen réaménagement boobu. À part loolu, peut-être dossier judiciaire yi nga xamante ne jamono ji am na rebondissement bu ci am, muy mbirum borom ñaari tur yi. Amaat na cinq personnes yoo xamante ne tegaat nañ leen loxo suñu toppee ci délégation judiciaire bi nga xamante ne Linguère, ki nga xam ne moo yore dossier bi muy brigade de recherche bu Linguère, topp na information judiciaire ba tegaat cinq personnes yoo xamante ni peut-être fi ak si kanam wala fi ak lundi dinañ leen déférer au parquet. Bu ko defee ñu xam procureur ban décision lay jël par rapport ak ñooñu. Donc dossier la boo xam ne dafa complexe, Chérif, ndaxte même Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoul Aziz Gueye dañu dugaloon requête de liberté provisoire au niveau du juge, mais daf ko rejeté. Donc mun nañu wax ne daal mun nañu xaar évolution dossier boobu par rapport ak arrestation borom ñaari tur yi.
Ñu fàttali ni monsieur Alain moom nga wax mooy monsieur Alain Diouf.
Oui.
Moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye nommé ministre auprès du président de la République. Moom moo yor suivi et évaluation agenda national de transformation Sénégal 2050. Ba tey ñuy fàttali ni sunu gan actualité kan lay doon, maître Babacar Ndiaye.
Maître Babacar Ndiaye moom bokkoon na ci pôle avocat bu Ousmane Sonko. Actuellement moom moo occupé poste direction wu SNR. Donc moom lañ fi nar a dalal. Xëy na dafay ñëw ci double casquette, mooy les questions juridiques dinañ ko aborder. Mais aussi direction bi nga xamante ne peut-être occupé na ko, du ñàkk ñu wax ci, parce que coowal dette beeg finance publique yi ba tey dafa nekk l'objet d'un débat, Chérif.
SNR mooy Société nationale de recouvrement.
Oui.
Waaw, muy société bu am solo di société nationale. Dinañ ci ñëw ak moom ndax ñu ngi jot ci ay xibaar ni société la boo xamante ni dafa hérité plus de 86 milliards, un lourd héritage de 86 milliards de francs CFA. Dinañ ci ñëwaat, ñëw itam ci décalage structurel originel boo xamante ni am na foofu, ndax am na un capital social de départ faible de 25 millions face à un passif colossal de 92,40 milliards boo xamante ni dañ ko hérité ci les banques liquidées dans les années 90. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw itam ci wàllu actualité politique. Dañ lay libéré nga ñëwaat ak maître Babacar Ndiaye ci kanam. 8h49 minutes, dañuy dalal sunu gan d'abord ci wàllu débat patriotisme bi, parce que mystique bi moom page spéciale lañ koy utal. Ndax Père Mangone yegsi na, Oustaz Ibrahima Gueye tamit mi ngi fi, ku ko xam-xam ko ci La Rokhaya fii ci Evenprod Média. Imam Khalifa Ndiaye, laaj bi ma laaj sànq Oustaz Mbacké Sylla laa lay laaj: patriotisme ci islam, bëgg sa réew ci islam, bu ñu waxee thème boobu, yow lan la lay évoqué?
Waaw, thème bu am solo la, Chérif. Thème bu vague la boo xamante ni buñ ko fi doon développé, duñ ci jógee. Am na sax benn texte wala paragraphe boo xamante ni ñu ngi naan xadis la. Mu am ixtilaafaat, ñenn ñi du xadis. Waaye boo ko waxee kii dégg arab dana xam ni texte bi jaar na yoon. Yàlla na doon xadis. Muy xubbul watan minal iman. Bëgg sa réew dafa bokk ci baasu gëm Yàlla. Dafa am suñu benn kilifa, yàlla na Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Patriotisme bi ngay wax, jàpp naa ne ci Sénégal moo ko njëkk a développé, moo ko njëkk a incarné, moo ko njëkk a woote. Peut-être ci moom lañ koy doon, muy Majhemout Diop.
Majhemout Diop.
Boo seetee da nga daan dégg.